Juillet dernier. Donc mu daal di def li nga xam ne moo nekk 3 weer donc ci octobre bi ni mel. Bu ko defee rek bopp la ñu jeexalee ko itamit ak beneen ponk ci biir actualité bi, mu daal di ñeel kii di soxna Salimata Dieng. Donc ñu daal di fàttali moom yoroon li nga xam ne moo nekk chargé de mission à la présidence de la République. Mu mel ni nag ndey moom dafa génnaat ngir gën a leeral la nga xam ne moo waraloon poste bi ni mel. Donc nee na intention am nekkul woon benn yoon daal di créer li nga xam ne donc moo nekk yenn sentiment yi ci xol yi. Waaye donc mi ngi revenir également ne donc daal dina ci waxtaan ak ñenn ña nga xam ne jamono jooje ñoo nekkoon ca biir présidence. Donc loolu yëpp daal dina koy wax ci poste bi ni mel. Comme ni mu ko waxee, mon intention n'a jamais été polémique. Donc elle s'inscrit dans une démarche constructive, fidèle à ma conviction profonde en la liberté d'expression et à la critique utile. Donc mu mel ni rek Ndeye Suba moom daa mel ni daal li mu wax duñ ne sax amu ci regret, waaye daal la muy xamle mooy intention bi nga xam ne peut-être kenn ku ci nekk ak fa nga koy jëlee.
Kan la?
Soxna Salimata Dieng.
Ah d'accord, vraiment gis naa texte bi démb, dama ko lire umul commencement ba fin. Wallaay dama ko lire commencement ba fin, li mu ko commencé ba lu mu ko terminé. Mais nit bu engagé mi ngi nii. Nit bu engagé mi ngi nii. Te tey la gën a engagé, man loolu daf ma si jaaxal. Tey la gën a engagé. Tey la gën a gëm projet bi. Tey la gën a gëm développement Sénégal. Tey la gën a nekk ci kanamu wala si wetu Ousmane Sonko. Tey la gën a nekk si wetu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey la gën a bëgg Sénégal. Nee na ku yaakaar ni day wàccee ay loxoom tëdd këram, mu ngi nax boppam. Tey la gën a la mënoon démb ak bërki démb, tey la ko gën a mën. Mul kii gore na de. Gore na ko, goree ngi nii. Nee na nag umul dama leen di nettali tuuti ci texte bi la nga xamante ni wax na ko. Parce que ñu ci bëri ba mu defee sortie bi dañ doon wax naan umul maanaam dafa waroon a gisanteeg ay kilifaam, waxtaan ak ñoom. Ñu ci bëri loolu lañ doon wax. Maanaam li mu wax ñëpp xam nañu ni dëgg la, waaye dañu ni waru ko woon rendre public parce que dafa am poste de responsabilité, maanaam dafa nekk chargé de mission bu présidence. Te bu nekkee ni chargé de mission nga umul, am na ay poste yoo xamante ni du poste politique. Ñu ni li mu wax kenn weddiwu ko, man de weddiwu ma lu mu wax. Ndax am na ci ñoo xam ne ñoo gën a mérité yenn poste yi te kenn joxu leen ko. Rupture dëgg nag du question na dangaa war a dem jëli ji waa kër Macky Sall indi naa leen waaw rupture lañ leen wax, indi nañ waa kër Macky Sall, léegi li mooy rupture. Loolu du rupture de. Métital suñu xol yi, geexal suñu xol yi la loolu, mais du rupture. Donc moom fa mu nekk permettre ko muy wax loolu. Waaye moom la mu xamle mooy umul. Nee na ñi jàpp ni dafa xëy suba rek publier loolu. Nee na moom jaar na fu bëri, waxtaan na ak responsable yu bëri. Parce que ñoom loolu lañ leen jàngal. Nee na nag dafa jàppoon ni kaddu yii bu ko yëkkatee dina am yenn saafara, dina saafara yenn mbir yi, dina saafara yenn mbir yi. Nee na loolu tax mu yëkkati ko ci place publique bi. Nee na ba mu ko yëkkatee ak léegi convoqué woon nañu leen première fois bi. Deuxième fois bi ne woon naa leen kii moo ko convoqué woon. Sidi Alpha Ndiaye, nekk ministre chargé des affaires juridiques, waaye tamit nekk DG bu cabinet chargé du présidence, moo ko convoqué woon ci deuxième fois bi. Nee na bañ ko convoqué, nee na première fois bi nee na dañ ni ko voilà kàddu yi waroo ko woon yëkkati. Nee na foogoon na ne mbir mi jeex na. Nee na dafa toog jot benn note boo xam ne dañ ni ko voilà nekkatoo sa place. Nee na nag nekk na loo xamante ne daf ko surprendre, bett na ko parce que xalaatul woon ni dina demee noonu, te xalaatul woon ni tamit bu yëkkatee kàddu yooyu noonu lii mën na ko ci fekk. Mais dafa jàpp ni rek juum na, mooy juum gi mu juum mon mooy ndax keroog dama la tegal ñetti mbir. Ndax li mu wax dëgg la? Man la à 80% d'accord naa ci ak moom. Waaye ndax li mu wax war na koo wax? Foofu la problème bi nekkee, muy deuxième bi laaj bi. Ndax li mu wax war na koo wax? Maanaam ndax war na koo waxee fi mu ko waxee? Moom nag nee na waxtaan na ci néeg, waxtaan na ci salle, waxtaan na ci perron, waxtaan na fépp, doog ko yóbbu ci mbedd bi. Jàppoon ni bu ko yóbboo ci mbedd bi mooy tax mu am saafara. Mais comme li ma la waxoon sànq ci samay njëlbeen wax, am na poste yoo xamante ni waru la permettre nga génn yenn kàddu yooyu noonu. Donc nag moom loolu la xamle. Nee na moom surprise la am ci mbir mi, waaye am na ci aussi ay maanaam déception, parce que yaakaarul woon ni aussi am na ñoo xamante ni ay frères de partem lañu, dinañu waxee ni ñu waxee.
Mais aussi nee na am na ci beneen aussi surprise. Mooy yaakaarul woon ni sax tollu na fii Sénégalais yi, parce que gis na ci ñu ci bëri ñoo xamante ne avancé nañ ci dossier bi. Vraiment xamul woon ni Sénégalais yi tollu nañ ko fii. Wax na ko, remercier na le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Remercier li nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Réitéré waat ay propos démbam, mooy dañ ñoo ni réew mi dañ ko bëgg a développer. Ci tànki développement yooyu ci lay sax mu nekk ci ñu war a doxal, maanaam ñi am poste wala mu nekk ci ñi amul poste, du tere, du nelaw, du lekk, du naan. Fa mu taxawaloon Sénégal démb, foofu lay taxawal Sénégal tey. Dama kaa lire ba mu jeex texte bi. Gannaaw ba ma leen fàttalee, man damay fàttali rek, gannaaw ba ma leen fàttalee umul kàddu yi nga xamante ni njëkkoon na koo yëkkati ci texte bi, lan la wax? Mu ni dafa am ay ex-détenus yoo xamante ni accompagné wuñu leen, voire même dañ leen a fàtte ci premier axe bi. Deuxième bi, mu ni am na ay militants yu am compétence yoo xamante ni am nañu formation te ba léegi amuñu liggéey. Troisième bi, mu ni jeunesse boo xamante ni dañ leen a chargé de mission te amuñu mission. Daal di dem bëgg domp. Donc jeunesse boobu noonu nee na soxla nañu ay remerciements. Jeunesse boobu soxla nañu tey bu poste taxawee, keneen taxaw, nga gis ni jeunesse bii kat moo doon xeex démb, mais am na compétence, kooku moo ko gën a yelool. Xam nga parfois dama lay wax ni la nit day nekk chargé de mission Pastef, maanaam ci goxam wala ci gox-goxaatam. Yow mi nga xamante ne yow yaa doon dem di convaincre sa waa koñ naan leen projet bi, projet bi, projet bi, yow projet bi gisoo ci sa bopp. Léegi est-ce que yow mi ci gisul sa bopp, boo tourné waatee dem naan waa koñ bi projet bi, projet bi, dañ naan la yow projet bi yow mi sax gisoo ci sa bopp, nga bëgg ñëw di rey ak projet bi ba nga naan ñu projet bi daaw ba ren. Maanaam dafa am yenn pression yoo xamante ne bien vrai que ni moom am na poste de bu ko nekkoon noppi ci, mais dafa am yenn pression yoo xamante ne président mënuñu ko jot ba wax ko ko, premier ministre mënuñu ko jot ba wax ko ko, mais ñoom ñi nga xamante ni ñoo xeexaloon fa ñu ne ba tey Pastef mën a gañe fa ñu ne, ñoom dafa amoon ay kàddu yoo xam dañ ko dénkoon foofu, parce que kii bu taxee kii la mu mobiliser ca Yoof, man ba ma demee ba xool, jàmbaar bu mat sëkk la, jàmbaar battante bu mat sëkk la, ku yàgg a taxaw xeexal projet bi la, ku yàgg a taxaw di xeexal projet. Moom la, moom mii de soxna si Ali Salimata. Léegi am na ci kàddu yoo xamante ne yow lañ koy wax de, yow lañ gis, yow lañ naan ah man de vraiment laata projet bi amoon naa sama liggéey di liggéey, di gagner samay marché, di ko gagner dignement, di ci yor sama xaalis, di ci suturlawu. Léegi nag dafa amoon lu tax ma ba ko. Li tax ma ba ko mooy réew may soxla woon ma jox ko, mais réew moomu noonu bu demee ba am war na laa jox de. Bu nekkee loolu mooy partage yi gâteau, umul nañ partage gâteau yi. Bu nekkee partage gâteau mooy nit ko am compétence, nga soxla ay nit ci wàll woowu, nga gis ni kii am na compétence yi tax nga war koo mën a jël, nga ba ko fa jël waayu APR indi ko, jàpp ni loolu mooy rupture. Loolu du rupture. Xam nga keroog laa la jox exemple ni la am na benn paa boo xamante ne daa mën ko ko mbéjoon ci jamonoy Macky Sall. Nee na kooku lu xëy suba ñu dégg ñu ne ko dañ koo nommé. Nee na bañ ko waxee loolu, dee na rangoñam dafa génn, parce que daf ko fàttaliwaat jamono ji nga xamante ne ci la ko mbéjee woon. Ci lan xeex réewam, ci lan bëgg réewam, ci lan xeex troisième mandat, xeex injustice. D'accorduma mu génne kàddu yi, d'accorduma ko de, bu ma ko kenn daggal, d'accorduma, parce que position ba mu ne waru ko woon a mën a tax mu wax kàddu yi. Mais kàddu yi dëgg la, dëgg gu wér péng la, mais nag fa mu ko teg la ko war ta teg. Léegi nag moom dafa jàpp ni nee na donc bu ko waxee dina am benn saafara, parce que nee na wax na ceeg ñu baree bari, diisoo na ceeg ñu baree bari, am na ñu ci jot a waxtaanal ñu baree bari. Donc loolu moo taxoon mu jàpp ni bu ko tegee foofu daal dina am saafara, mais waru ko faa teg moom. Loolu moom na ko ñëpp xam, waru ko faa teg, na ko ñëpp xam. Léegi nag dama ne la woon première bi, ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg? Man la man à 80% dëgg la. Deuxième bi, man la nag war na koo wax wala war koo wax, fi mu toog moom permettre ko mu wax loolu. Troisième bi mooy conséquences yi lu mu mën a indi fi ñu toll. Ñenn ñi liñ ci doon xaar amaana mooy jaxasoo, liñ ci doon xaar mu def poste, daal di mer, daal ni voilà projet bi li ma ciy xeex, donc tey lii lañ may fayee. Mais nag loolu lépp fekk ko ci vraiment nit bu nite la. Man ba ma liiree texte bi, nit bu nite la, nit bu gëm suñu borom la aussi, nit bu nangu dogal la, mais nit bu bëgg réewam la. Ñi ko liirul nag amaana mën nañ cee cof ñaari Phrase, ñetti phrase, dem di ci interpréter, maanaam di ci wax. Mais man dama kaa lire démb, dama cee jël sama temps, jëlaat ci sama temps, lire naa ko ñetti yoon umul pour mun a comprendre dëggantaan la fan lay waxee. Mais boo déggee li mu wax, nga man ci bind nit ci laay xamee ban façon nit nga. Mais gis naa ne nit bu dal la ci ay bindam.
Bind ko ci bindin.
Voilà, bind bu respectueux, maanaam bu respect, offensé wul kenn. Offensé wul kenn vraiment, li ma ci lii lépp, offensé wul kenn. Mais nag nee na am na surprise, te loolu c'est tout à fait naturel. Nga bindoon ca jamono jële, nga jekki saay ca jamono ji ñu ne la kaay, dàq nañu la. Lu tax ñu dàq la? Nga ne la nga ñu ne la nga publier woon ci sa page Facebook ci jamono jële, maanaam bi yow bind nga ko, amaana sax fàtte nga ko. Donc loolu noonu ñu dàq la ci tey. Mais nag état moom du ay caaxaan, du ay fo. État état la, lu dul état lu dul état la. Boo nekkee ci état da nga war a respecter charte yi ak la nga xamante ni mooy la état lambool. Munoo nekk ci état ba pare di xeex leneen. Munoo nekk ci garab ba pare di gor. Voilà, nekk ci garab, toog ci benn branche garab ba pare di gor branche ba nga toog. Donc boobu yaa ngi permettre ña nga xamante ni dañ leen ni dañoo toog ci suuf ŋaang te di xaar branche bu wadd ñu lekk ko. Ñooñu da nga leen may lekk, maanaam da nga leen di may matière. Loolu nañ ko moytandiku. En tout cas daal, vraiment battante la. Man li ma liir, jàmbaar la. Te tamit mën nga nekk am poste de responsabilité. Ñiy xeex ñëpp dañoo mën a am poste. Ñi xeex ñëpp mënuñoo am poste. Il faut ñu am poste, am ñu nekk ci plateau yi di leen waxal, am ñu nekk ci terrain bi. Noonu la mbir yi demee. Tey jii nii ñun bu dara amee, du ñëpp dañ leen ni leen dem leen ci terrain ba, déedéet. Dafay am ñuy des ci plateau bi, am ñu dem ca terrain bi, mais am ñu des ci bureau yi ñoo xamante ne ñooy accueillir gan ñi. Léegi nag kon koy yow bokkoon nga ña nga xamante ne ñoo nekkoon présidence, léegi nekkatoo fa. Du tere yaa ngi ci projet bi, du tere da ngay xeexal dëgg, du tere da nga bëgg Sénégal développé. Développement moom bu nekkee ci sa xol te triché woo ci, nga nekk fii ak nga nekk fee moo ci yam. Nga nekk fii ak nga nekk fee, foo munti nekk mën nga caa jàpp. Te moom nag loolu laa gis ni vraiment ci texte bi loolu la bind. Donc nag le meilleur reste à venir. Peut-être suba ginnaaw suba mën nga dégg ñu yóbbu nañ ko feneen. Suba ginnaaw suba aussi mën nga dégg ni nekk na ci leneen. Donc vraiment man moom la ma liir, gisuma ci benn kaddu bu déplacé, gisuma ci benn kaddu boo xam ne da nga koy gis daan ne kii amul yar, wala kii lii wala kii laa. Vraiment man daal loolu laa
Amaana ni nga koy waxee rek, Ndeye Astou Ba, daa am loo xam ne donc mooy li nëbb ak li feeñ. La ñuy wax ci suuf ak li nga xam ne moom rek la ñuy wax Voilà, donc mais nit yàgg naa toog ci plateau donc di revendiquer.
ci kaw, c'est ça.
Peut-être les positions ne sont pas les mêmes. Encore une fois ñu daal di koy rappeler, l'administration donc bokkul ak li nga xam ne aujourd'hui moo nekk les postes politiques. Waaye lu mu ci mënti doon, moom soxna si di Salimata Dieng, en tout cas ñu ngi koy souhaiter le meilleur, tout comme képp koo xam ne rek développement Sénégal moo la daal di ñor. Daanaka bopp loolu la ñu amoon ca waxtu daal nay jeex. Donc on est à 13h01, ñuy waajal li nga xam ne aussi moo nekk waxtu juma. Jaajëfal bu baax a baax tous les.